Ñu ngi sant Yàlla mi borom mbindeef yi, Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu jëkkante jëm ci yiw, Yàlla mi nga xam ne moo ñuy moytuloo sànk suñu dund, sànk suñuy waxtu. Ñu seede di saxal ne borom bi subhaanahu wa taala kenn la ku wéet ci ay melokaanam ak ci ay turam. Di saxal ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu borom la, di ndawam ki nga xam ne mi ngi ñuy soññu ngir ñuy dem ci mbooloo yi ak ci jumaa yi, sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu wuy ji wooteb suñu boroom. Wooteb suñu boroom mooy boroom bi nee na: jëkkante leen jëm ci njëggaluk Yàlla, jëkkante leen jëm ci aljanna ji nga xam ne yaatuwaayam mooy asamaan ak suuf, muy barab boo xam ne dañ koo faggul ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, di def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ñi nga xam ne gëm nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di def ay ndigalam ak ay tereem. Waaye loolu, bokk yi, ngëneelu suñu borom la. Yàlla moo koy jox ku ko neex, ndax Yàlla mooy borom ngëneel lu màgg li. Ñu bàyyi xel ne waxtu waa ngi wéy, mooy dund gaa ngi jeex, te marchandise suñu boroom cher na lool. Lan mooy marchandise suñu boroom? Mooy aljanna, mooy njëggal, mooy yërmande. Waaye loolu kenn du ko amee, njëggalu Yàlla, yërmandeem, aljanaam, kenn du ko amee ci ay mébét yu bari, kenn du ko amee ci ay askan yu tedd, ay ndey ak i baay yu baax ak i maam, kenn du ko amee ci doom yu bari, waaye kenn du ko amee ci alal ju bari, waaye kenn du ko amee it ci ay garaati àdduna. Loolu mayewul ngërëmul Yàlla, loolu mayewul njëggalam, loolu mayewul aljannaam. Yàlla ne déet seen alal yi ak seen doom yi di loo xam ne dana tax ngeen jege ñu nun Yàlla. Liy tax a jege sa boroom, liy tax a am njëggalam ak yërmandeem, mooy nga gëm ko, di jëf jëf ju baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aljanna ki ko am mooy ki gëm Yàlla, di jëf jëf ju baax, donte ab jaam la bu dëkk Xabasa. Waaye safara ñeel na képp koo xam ne kii dafa wedd Yàlla wala mu wedd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ab shérif la boo xam ne mi ngi askanoo ci waa Quraysh. Bokk yi, ñu gis tey jii nit ñi, doomu aadama yi, dañoo tàyyel lool ci jëf-jëf ju baax, waaye nag am yitte lool, sawar lool ci jëf ay caaxaan ak mooy Yàlla. Ñu ngi sawar lool, am yitte lool ci sàkku àdduna, waaye ëppal lool ci topp seen bakkan, topp seen bànneex. Ana nit ñi tey, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi dëkkaale ak jàkka yi ak jumaa yi, te doo leen gis mukk ca jàkka ja ñu julli ji jullik mbooloo. Ñi ci tane ñooy ñi nga xam ne danañ dem ca jumaa ja julli ji àjjuma. Am ñoo xam ne ñu ngi dëkk ak jàkka ji, waaye duñu dugg mukk ci biir jàkka ji. Waa jàkka ji sax xamuñ ne ñii ci wetu jàkka ji lañ dëkk. Nga xam ne seen jëmm ya sori na jàkka ya, waaye seen xole it sori na jàkka ya ak jumaa yi. Loolu li muy tegtale mooy gëm Yàlla gu doyadi. Li muy tegtale mooy xarab suñu boroom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne bu ngeen gisee nit muy jaabante di dem ci jàkka ji di julli ji julli juróom, na ngeen seede ne kii day gëm na Yàlla. Daal di jàng aaya bi nga xam ne mooy wax ne kiy dundal jàkka Yàlla mooy koo xam ne kii gëm na Yàlla, gëm bis pénc, di taxawal julli, te bu yoree alal joo xam ne asaka war na ci mu di ko génnee, te it ragalul kenn ku dul Yàlla. Ñu gis doomu aadama yi tey fees dell marché yi, fees dell garage yi, fees dell boutique yi, di lekk wërsëgu suñu boroom, te bu suñu boroom woote ne ñëw leen jaamu ma, duñ ko jaamu.
Duñu ànd ak seen mbokki jullit yi mukk di julli ci jàkka yi, duñu ànd ak seen mbokki jullit yi mukk di taxawal julli juróom. Ñooñu li leen gaar mooy li Borom bi subhaanahu wa taala wax ne ñooñu day seytaane not na leen ba tax ñu fàtte julli, ba tax ñu fàtte jaamu Yàlla, ba tax ñu fàtte turu Yàlla. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy kuréelub seytaane, te kuréelub seytaane day tey ak ëllëg ñoom ñooy way perte ya. Ñi nga xam ne dañoo dem, ñi nga xam dañoo jege jàkka te duñ wuy ji, ñi dégg nodd te duñ wuy ji, xañ nañ seen bopp tuyaabay dox jëm ci jumaa ja, xañ nañ seen bopp tuyaabay dox jëm ci julli ga, ak li ci nekk ci aw yiw lépp xañ nañ ko seen bopp, ak li ci nekkit ci far ci ay bakkaar. Waaye dugal nañ ci seen xol ay neen, dugal ci seen xel ay caaxaan, ba talu ñoo jaamu, ba talu ñoo wuy ji. Am na ñoo xam ne danañ dem ca jàkka, waaye bu ñu dem dañuy ànd ak tayel ak doye di lool. Am na ñoo xam ne ni ay waxtu yu néew la ñu def ci jàkka ji, te buñ fa nekkee diir bu gàtt boobu dañ koy booleeg tayyi ak yokkat ak yàkkamtee génn. Am na ñoo xam ne dañuy xaar ba dégg noddu di xelu daw jëm ca jàkka ja, bala ñuy egg fekk sonn nañu, bu ñuy julli seen xel amatul dal, amatul teewlu. Ñooñu day ay yëngatu la ñu am, waaye amuñu ak julli. Mooy koo xam ne kii jëmmu jàng ci biir jàkka ja, waaye xel ma ak xol ba ma ngi ci biti. Koo xam ne kii buy dem ci jàkka du ànd ak teggiini dugg ci biir jàkka, du jëfe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne bu ngeen déggee noddu na ngeen dox ndànk te ànd ak dal, bu ngeen demee lu ngeen jot ci julli ga ngeen sant ko Yàlla, waaye lu leen faat ngeen mottali ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wax ne ki nga xam ne dafay dem ci jàkka toog di xaar julli, moo ku takk ndiggam gàddu jaaseem di xeex fii sabilillahi ñoo yem. Fii nga xam ne mi ngi toog ci biir jàkka ji, suñu Borom mi ngi ko bindal ay tuyaaba. Fii nga xam ne mi ngi toog ci biir jàkka ji, malaayika yi ñu ngi wër di ko jéggalul suñu Borom. Loolu ku ko defut na nga xam ne yiw wu bari faat na la, waaye njariñ lu bari raw na la. Ab jullit day teel a dem jàkka, bu déggee noddu, bu déggee noddu lu mu jàppoon daf ko war a bàyyi, wuy ji Yàlla ba noppi, jaamu suñu Borom ba noppi, door a delluwaat ci ay yitteem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day am njàngaleem mooy ab jullit dëgg-dëgg jullit bu déggee nodd lu mu jàppoon lu ne daf koy bàyyi, wuy ji suñu Boroom, jaamu ko. Bu ko jaamoo ba pare delluwaat ci liggéeyam. Loolu dëgg-dëgg mooy gëm Yàlla. Waaye du gëm Yàlla mukk naa xaar ba eggale liggéey bi, wala naa xaar ba eggale waxtaan wi, wala naa xaar ba émission bi pare. Yooyu day du gëm Yàlla, loolu day du bëgg Yàlla, loolu day du jaamu Yàlla. Ab jaam day jël xolam ak xelam aj ko ci boroomam, boroomam gënal ko lépp, boroomam gënal ko fépp, gën maanaam boroomam gënal ko lépp lu mën a doon. Allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. Yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.